Yëf yi ci xaxar la commencé woon. Ñuy woowee président de la République Xusma Ñàpp wala président délégué. Yëf yi dem ba ñu ni duñ fi mus a amee jàmm, ndax ku fi tudd turu Ousmane Sonko ñu nangam tànn ba tudd sa way jur wu jigéen. Léegi nag Cheikh Yérim Seck nee na yëf yi xeexu bandi la. Message bi ci kilifa yi jiite réew mi la jëm, ndax borom caq day moytu borom baatu neen, te ku ñu yónni yàkkamti la, te loo nekk ci mbedd di ay wala ngay tam damye. Mais li wér te wóor mooy dafa am rigueur bu mu laaj. Gis nga gars yi seen xeexu mbedd mii ñuy woote ngir bëgg indi perturbation, jubluwuñ ci lu dul xayma seen doole ba xam mun nañu jaxase état bi ba du mën a liggéey comme ni mu jaadu wala det, parce que bir na leen ni li ñuy def du dëgg, du force, du puissance, du kantan, du tus, ndax kenn mënta ëpp doole état, te citoyenneté kenn du ko fowe. Nit anta na taxaw ci am réew def conférence de presse di woote xeexu mbedd wala xeexu bandi wala am xemmemteefu jaxase réew mi ci ku fi tudd nit ma saaga la ndey, wala nga ni seen président bi du tus, ab takkandeer la, al toppe la, maanaam nit ku waaye di la. Ay xeetu insulte ak injure yoo xam ni ñaar dong koy saafara. Loo ci mën a mépriser nga mépriser ko, loo ci mën a fudd ndiggal borom nga def ko, parce que nag loolu lay laaj. Gis nga, on se connaît ñun ñëpp, Sénégal la ñu nekk. Ñu bëri gisoon nañu lu ñu gënoon a mën a kaas, contesté ko, diŋat ko ci nguuru Macky Sall, waaye seen intérêt personnel moo taxoon ñu teg ci seen tànk. Alors lan moo tax seen intérêt yooyu menacé wu? Ñu ni dëkk bi du am jàmm te kenn du ko gouverner.